Aca tout droit. Waaw, maa ngi koy l'entrée folklorique Mariama Diaker alias Mia, Moustapha Faye, le jeune tambour major de Ndoubor. Ndeysaan, waaw, waa paroisse Saint-Joseph Ouvrier bu Sibassor ñoom ñoo fi woote ndeysaan. Nous sommes le 8 février 2025. Mariama Diaker, la voix d'or. Moustapha Faye, le jeune tambour major de Ndoubor. Ndeysaan, Mia Diaker a ngi noonu. Waaw, ndeysaan, rakk ci bi yaaramu baa ngi noonu Mariama, l'enfant chéri de Niakhar, la fille de Yaramou Sène. Ndeysaan, déggal ma loolu. Waaw, ndeysaan, lu waay doonu mu dëgër. Muy sa baay nga ne Babou Faye Ndoubor. Waaw, boo tëgul tooñ. Ndeysaan, de même que mi Mariama Diaker, Yaramou Sène mooy yaay ja. Ndeysaan, 100% Niakhar. Ndeysaan, Mariama Diaker, Ndiémé Sène, le duo de choc.